Bu fekkee ne nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Kenn ñëmu ko te seen maam dañ ko daan def. Kan moo ko fi indi? Loolu l'islam moo ñëw wodd leen ne leen kaay leen, xëcc leen ci nekk ne leen am sol leen lii ngeen sol yére. Loolu l'islam moo ko def. Lii nag ma jox leen référence boo xam ne ñu ngi ko bind ci 14e siècle, 13e siècle jàpp 14 aju ci dawlatu al asqiya. Muhammad al Asqiya doon ko laaj Muhammad ibn Abdul Karim Maghili, mu di ko tontu. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy loolu benn la. Kon l'islam bi mu ñëwee, bi mu ko tontee la taxaw daan daa di bind décret, daan ne léegi comme léegi nag sol yére bi daa nekkul jaadu, ci lañ ko dindi. Booba la jigéen ñi tàmbali nag, booba la jigéen di sol yére ba keroog muy am borom kër, wala muy rafle ba keroog muy am 50 at doog a sol yére. Booba la dañ. Daanaka mën nga ni booba la dañ Niger, Nigéria, Mali, gox yooyu, tund yëpp daanaka booba la fa dañ. Kan moo ko fi indi? L'islam. Kon yéen l'islam moo leen woddu. Benn waa daara kon ñoo leen woddu. Ñaar mooy lekk nit ki moom, lekk nit bi moom, xam nga sànq jox naa référence, jox naa la page. Lekk nit bi moom bokkoon na ci seen mbir moom, tiim nit di ko lekk. Loolu mi ngi ci al usul zanjiya li xalmis. Après dinaa xool page bi kii ko dama numéro daf maa réer. Lekk nit bu fekkee ni loolu dafa baax, loolu kan moo ko fi jëlee? Ni ci daara yi ñoo fi ne nit kenn du ko lekk, ndawal nit dafa xaraam. Donte loolu tasaaroo wutoon fépp nag moom, maam ci day am ci yenn tund yi, bëri ci yenn tund yi, lépp néew ci yenn tund yi. Yéen ko daan def, mi ci téere yi, mi ci téere taarix yi. Léegi yéen continuer di lekk nit, continuer ngeen lekk nit, wala bu baaxut kon ak ceddo moo baaxut. Loolu moo nekkoon débat bi. Wane ne kon gannaaw mbir mi amoon na te islam moo fi dindi, kon loolu moo fi dindi ne kon daara moo baax ak ceddo moo bon.
Waa léegi doguma.
Ma joxaat la beneen exemple.
Doguma la.
May ko mu daanal, may ko mu daanal, may ko mu daanal, may ko mu daanal.
Ñang, bul ma daaneel.
Xanaa xamoo ne fii panelu ceeb.
Ñang, may la ma daaneel.
Fii li ngay bañ moo fi am de, sëñ ñaa moom looy wut ci kaw panel bi? Àggalil sëñ bi, àggalil.
D'accord. Bi ca des mooy maanaam jekki-jekki nit tooñ la, maanaam jekki-jekki attaqué nit, jekki-jekki attaqué nit, maanaam nit defu la dara ngir ne daa gëm lislaamam donc daa gëm lislaamam donc yow nga jàpp ko di ko tëral, di ko rendi benn par benn ak di ko rey, wala nga fekk aw nit woo xam ne dañoo toog di jaamu seen borom tabaaraka taala ngir ne dangam nit ñoo xam ne dañoo ñëw jël seen téere, maanaam dañoo jël kaami alxuraan teg ko ci say bagage, xëy na ñoom loolu lañ gëm, nga ñëw critiquer leen ci loolu. Loolu nga daal ci sukkandiku fekk leen adduna julli, nga téere leen ko wax allahu akbar, nga daal di koy rey benn par benn, daal daanal jàkka ji seen kaw. Kan moo ko def? Beneen bi, ñi nga xam ne moom la ñuy tiitaroo ci Sénégal ñëpp, Lat Joor xam nga ci la bokk. Lat Joor sax ab julli loolu moom, waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ci ñu baax ñëpp, ñi ci ëpp ñi naan dañoo faatu wala tubaab da leen yóbbu, ceddo yi ci seen jëmm, ñii ceddo yi ñoo leen rey, ñii ceddo yi ñoo leen am. Cheikh Mouhamad al Amin Darame, Cheikh Mouhamad al Amin Darame.
Une minute nga daaneel.
Nañu daggee boobu daal di koy rey. Kooku ay mbokki xam naa damay bàyyi ma commentaire ci li wax lépp comme sànq tënkoo ko woon ci temps.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, sànq tënkoo ko woon ci temps quoi.
Tënk moom moo tënk boppam ci temps.
comme moom biir ma tënkoo ko woon ci temps.
Moom moo tënk boppam ci temps. Dafa am ñeneen ñu fa war a wax. Ñaa waxagul, Masira dafa war a wax.
Déedéet, ma.
Yow da ngay répéter rek fu mu toll nii. Wax.
Déedéet, maanaam.
Moo leen ko rek mu wax ba daaneel léegi. Doon Jox leen ko 3 minutes ngir mu mën a daaneel si 3 minutes.
Waa léegi garaawul.
3 minutes.
Léegi 3 minutes baax na.
Wala ngeen bàyyi ko mu wax ba daaneel.
D'accord. D'accord, amul benn problème.
Waaw, mais non, doxeewul noonu de.
Wala léegi d'accord naa 3 minutes dana ba léegi xaaral, taxawal Omar.
Baax na.
Léegi d'accord naa 3 minutes. Waaye ci condition mooy mo képp kuy ñëwaat di ma tontu, da nga koy tënk ci temps. Maanaam exemple man li ma jot a wax nii lépp lépp boo ko boolee, yaakaar naa 3 minutes lay toll. Léegi ku ñëwaat da nga koy tënk ci temps, dañ koy waxtaanee ba juboo ci temps sàngam. Amul benn
Amul problème, amul problème. Ok.
Ba ca des mooy ma waaw, ba ca des mooy nga wax ne boo demee ci Bukhari, yaa waxaat nga wax ne boo demee ci Bukhari ci numéro 233, maam yi nga wax yëpp du dugguma ci benn par benn. Maam dama la doon wax ne loolu moo nekkoon débat bi, jërul daw di changé. Maam bala ngaa daw di changé, day fekk ñu d'accord ne waaw, dañuy wax ci nangam. Nga wax ne 233, yaa ko wax, yaa wax ne 233 boo àggee dañ ci fekk ne yonent bi alayhi salaam ñoom dañoo nangam. Loolu mën na wax ne du waxi dëgg. Maa ngi nii tiim 233. Lan moo fi nekk?
Lan moo fi nekk? An Abi Qilaba an Anas qaala qadima unaasun min Ukayr aw Urayna fajtawu almadina fa amarahum annabi sallam bi liqaaxin wa an yashrabu min abwaaliha wa albaaniha fantalaqu falamma saxu qatalu raaciya annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wastaaqu nacam fa jaa alxabaru fi awwali annahaar fa bacata fi aathaarihim falamma irtafaca annahaaru ji'a bi. Gis nga léegi nag ñooñu dañoo tooñ, waaye nag yow ni nga ko nettalee daal di wax ne
Continuel, continuel li ngay wax ji abi.
Ji abihim faq ji, waaw, da nga may dégg rek. Ji abihim fa qata'a aydiyahum wa arjulahum wa summirat a'yunuhum wa ulqu fi lxarra yastaquuna fala yashkurun.
Waaw, mu dagg seen i loxo Tàngoor bi, waaw. Loolu firi ko, firi ko, firi loolu.
Waaw, da nga may déglu rek, da nga may déglu rek, da nga may déglu rek, da nga may déglu rek. Ci laa jëm si, ci laa jëm si, ci laa jëm si, da nga may déglu rek. Sànq yow da ngaa wax ni, sànq yow da ngaa wax ni ñoom dañoo tëbbi woon.
Da ngaa xamul woon Hadis bi rek, firi ko, firi ko.
Yaa wax loolu.
Maa lay déglu, firi.
Da nga may déglu. Sànq yow da ngaa wax ne ñoom dañoo tëbbi woon ba tax yonent bi alayhi salaam jël leen daal leen rey.
De doo daal te firi woo ko.
Ah.
Waaw, mais xoolal, firi ko, firi loolu ndax ñu lay déglu quoi. Li nga wax firi ko, parce que da nga ko wax ci arabe, yow xam nga li ngay wax, am na ñoom ne xamuñu li ngay wax, firi ko.
D'accord, maanaam li ma la wax léegi ne amul benn texte bu ma lay waxal lu dul ne dinaa ko firi, dama koy firi. Maanaam dama bëggoon wax ni problème bi mooy maanaam lii daa amul benn alaaqa ak kii. Li muy firi mooy Anas daa wax ne benn aw nit dañoo ñëwoon. Biñ ñëwee daal di dugg biir Madina. Bañ ñëwee, yonent bi alayhi salaam, maanaam daal di yonent bi alayhi salaam sant leen ñu naan ci maanaam sowum gileem ak sowum gileem, ndax ci lislaam sax na ni sowum gileem day faj. Ba ñu naanee pare, daal di ñëw daal di rey sàmmkatu yonent bi alayhi salaam. Yonent xabar ñi daa tasaare information bi daal ni gaaya rey nañ sàmmkatu yonent bi alayhi salaam, maanaam rey nañ nit daal ci gàttal. Ñoom dañoo rey nit daal di rey sàmmkatu yonent bi alayhi salaam.
Non, gileem yi lañ
Comme xam nga ñu dañoo rey nit.
Gileem yi lañ rey.
Waaw, da nga may déglu rek. Raayan falamma raaya nabi sallallahu alayhi wasallam mooy lan? Loolu mooy gileem. Raaya nabi sallallahu alayhi wa sallam wastaqu naam. Raaya mooy lan? Raaya mooy lan?
Ok, demal, demal. Dañoo rey sàmm bi, demal, continuer lu mu jeex.
Ma ngoog. Kon ñooñ dañoo rey nit, dañoo ñëw daal di rey nit, ab mbooloo moo xam ne dañoo ñëw daal di rey nit. Bu yonent asalaam yigéen ñi ñii dañoo rey nit, mooy sàmmkat yonent asalaam lañ rey, aw nit mu rey nit, te ku rey ñu rey, loolu atte lislaam la, atte la boo xam ne sax moom même xel da koo nangu. Ba yonent asalaam yigéen dañoo rey nit nag, yonent asalaam daal di yebal nag gannaaw suñu borom moom wa man qatala, maanaam walakum fil qisaasi xayaa, képp ku rey nit, an nafsu bi nafs, képp ku rey dañ lay rey. Yonent bi alayhi salaam daal di yónnee ba ñëw, yonent bi alayhi salaam daa di dagg seeni loxo, dagg seeni tànk, daal di leen di sànni. Moo tax Abu Qilaaba daal di wax ne ñoom dañoo sàcc daal di rey, dañoo boole ñaar, dañoo sàcc.
Àggaleel.
Boo yonent bi alayhi salaam atte lislaam, yonent bi salaam atte lislaam da leen atte.
Déedéet, firi bi loolu da leen a rey, dagg seen tànk, dagg seen loxo,
Waaw, damay déglu. Dañ yonent asalaam daa di bulli seeni bët, sànni leen, sànni leen, sànni leen, bàyyi leen noonu. Nga xam ne Abu Qilaaba, da nga may déglu, xadis bi daa àggul, yow da nga koo dagg. Abu Qilaaba daa wax ni ñoom dañoo boole ñaar, dañoo boole sàcc ba pare rey nit, ba pare nag boole tubbi, daa di xeex ak Yàlla ko bi yonenteem. Ak lay xadis bi 233, qaala Abu Qilaaba fa haulaai saraqu, ku sàcc la mooy atem, wa qatalu, dañoo boole sàcc rey nit nag daal di weddi. Lii moo tax yonent bi asalaam rey la te atte lislaam la, dañoo ku rey nit dañ lay rey.
Une minute.
Ku sàcc dañuy dagg say loxo.
Une minute nga daaneel foofu ah.
Kon loolu leer na. Kon beneen bi mooy kon fa une minute lay daanele. Beneen bi mooy indil ma lii, indil ma Birima Fatma Cubb bi mu duggee Kajoor ak kee nga xam ne mooy Buur Saalum Kumba Daama, seen ñaari maam yooyu noonu, ak Damel Amari, Damel Teñ Amari Ngoone daa sax Birima Fatma Cubb.
Léegi
bi ñu jàppee gars yi di leen rey benn par benn, di leen maanaam jàpp leen di leen rendi, ñooñu lan lañ def? Ñii daa am luñ def ñu fay, maanaam l'islam daal di jëfandikoo atte bi fay ñoom. Léegi indil ma sama Birima Fatma Cubb ak Buur Saalum Kumba Daama, lan lañ de, ñooñu lañ leen def bañ jàpp leen, rey leen, tër leen, di leen rendi ak mabbu jàkk ci seen kaw?
ko mu daaneel.
Loolu lay laaj. Barakallahu fiikum.
Ñu tapate live bi ah. Ok, léegi Birima yaa koy tontu wala góor gi moo ñëw?
Non, góor gi demal, demal. Dama bëggoon a leeral hadis bi. Mën naa ko wax ci anglais aussi, arabe aussi. Donc hadis boobu noonu day wane ne rek kii barbarie bi muy wax ci affaire ceddoisme, ñu ngi koy gis ci diine bi. Bu dee ceddo yi def nañ ko, te li muy wax lépp amul benn firnde, te ñun am nañ firnde, Alxuraan mooy suñu firnde ak hadis. Te moom li muy wax nii day wax ci àll bi rek. Waa ji, góor gi demal.
Jaajëf, jaajëf, am na solo. Man fenn rek
Góor maa ngi laaj lépp loo ma laaj rek am naa ci, jox naa la ab téere. Lu dul lekk nit gi te joxe naa téere, maa ngi xool page bi àggaleel googu.
Incha Allah, incha Allah, xam naa di nga ko indi. Yow moom lépp loo wax rek di nga ko indi. Léegi waa fi nga tàmbalee mooy am na ku am écho de ci man la wala ci Omar? Daa mel ne yow la. Waaw, jaajëf. Fi nga tàmbalee mooy yaramu neen wi. Nee nga sun maam yi dañ daan def yaramu neen. Loolu li ma la si wax rek, su fekkee ne sun maam yi dañ daan def yaramu neen, xam naa ne boo moytul moom duñ defee, duñ demee si histoire ci mboor ñu xool àdduna bi yëpp. Boo fa demee, maam yi ñëpp tamit daan nañ def yaramu neen. Loolu moom bu la leeree rek muy sa jàmm. Tekkiwul ne sunay maam képp la woon, dañ la koy leeralal. Léegi bu fekkee ne da nga yaakaar ne li nit ñi daan dundee 100 at ci ginnaaw nañ daan solo noonu la nit ñi di solo tey, juum nga. Bu fekkee ne da nga yaakaar ne ni ñuy solo tey 100 at ci kanam noonu la ñuy solo, juum nga. Waxuma laa nag, xaw ma yow ban jan jamono nga dellu, amaana sori na lool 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 lool. Kon àdduna bi, bul yaakaar ne dañoo jékki-jékki ñu jël suñ télécommande rek ñu ne freeze, pause, net nañ taxaw lu buñ fi mës a jugati, jeex na. Déedéet, demeewul noonu. Àdduna bi day soppiku, nit ñi dañuy dem ak seeni jamono. Ñoom la taxaan ñu daan def loola noonu, lu baax la woon fa ñoom peut-être. Noonu waxuñu la dañuy dellu na suñ maam yi daan def, duñ daan lekk am ñax ñuy lekk am ñax, buñ daan woddoo ay deru béy ñuy woddoo ay deru béy, buñ daan def lii ñu koy def. Maanaam du loolu mooy dellu si say maam. Ay jikko lañ lay wax, jotewul dara ak seeni koddaay ak seen lañ daan lekk ak leneen ak leneen. Loolu si sa bopp la bokk, maanaam yow sa mboor la bokk, sa mbatit la bokk, da nga koy nangu, da nga koy nangu. Waane tekkiwul ne da ngay ñëw delluwaat yow mel ne yow jamono jooja ngay dund. Déedéet, kenn dundut jamono jooja noonu, kenn dund fa te kenn bugg faa dund, dund nu fa ndax nekkuñu fa. Sunu jamonoy tey la ñuy dund, loolu da ngeen koy xam. Bi ci topp mooy su fekkee ne yaramu neen wi nii da nga koy jam, lenn rek laa lay laaj: waa aljana nan la ñuy, lan la ñuy loolu? Pas waa aljana, waa alaxira bu ñu dekkee, nee nañ xadis la, yaakaar naa sëñ xaar sëñ bi yow mi jàngi woon, yaakaar naa xaadim la du xawma la, xam naa mooy loolu. Yow mi jàngi woon, dégg naa buñ loolo buñ dekkee dañuy def yaramu neen la ñuy def, yaakaar naa de. Ñu ne dañuy def yaramu neen, taatu neen, def tànki neen. Li ci des moom yaakaar naa, bàyyil ma tudd ko rek, jarutoon tudd waane bàyyil ma tudd ko. Nee nañ jong bi nga jongoon maanaam day dellusiwaat, jong bi day dañ bokk, maanaam ñiñ jongaloon seen jong yi day dañ. Léegi kon da ngay def tànku neen, taatu neen, ba noppi jong sa mbir ma ñëwaat na meloon laata ñu lay jongal. Loolu alaaxira la, ñëpp a koy maase nag defandoo. Su fekkee ne fii si àdduna bi nga nekk di ñu tiiñal si, maanaam di ñu xas si seeni maam yu daan def yaramu neen ak loola, lu tax bu àllaaxira ñëpp ñëpp, waxuma kenn de, waxuma sunuy maam ak benn ruq ak benn dëkk ak bu sori fële na la ca biir, waxuñu lool. Ñëpp, nit ñëpp taatu neen la ñuy def, yaramu neen la ñuy def. Waaw, boobu moom xam naa ne war nañ ko lijjanti tamit. Te kan moo ñuy def taatu neen? Kiñ ne mooy ñu moom, suñu borom. Xawma nag ak toroxal la, xawma lu muy doon, waane suñu borom nee nañ moo ñuy futti ñun ñëpp ñu def taatu neen ne dung ñun ñëpp si kanamam, ñëpp di gisante. Kon yaakaar naa su fekkee ne ñetti nit yu nekk biir Côte d'Ivoire wala biir, je sais pas, Bawal, naa ko yóbbu sax Bawal fa ma dëkk wala Kajoor, ñu yóbbu ko foofa, moo tane ñu futti àdduna bi yëpp nag ak ñi jot a dund ñëpp ba aadama ba kay mujj a ñëw si ci kaw suuf, ñoom ñëpp la ñuy futti. Xadis bi doo leen bëggee ñu génn ko incha Allah. Léegi ba nga jógee sa loola nga ne sëñ Bay Jaxate mënoon nga ma sàkk def ma ab ceddo may ku gëmul. Lii déggoo ci ne ceddo lu bon la fii nii ci li mu wax nii. Dégg ngay wolof, dégg na ni wolof. Lii nii waxu fi ne ceddo ku bon la. May ku gëmul gi moo lay tekk li mu jublu si ceddo gi. Doo indee nag beneen bayit, waxuma la sëñ Bay Jaxate musut wax ne ceddo lu bon la, waane bii moom bi nga indi nii moom wundu ci loolu, jubluwu si loolu. Lim sa jublu mooy ceddo ku gëmul la. Mënoon nga maa def, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul. Ceddo mooy ku gëmul ki, jeex na, loolu képp la si jublu. Léegi yow lu tax nga cuqarte waxam ji ni bëgg ko cee wax loolu mu waxut? Naan sëñ Bay Jaxate mooy kàggug wolof la ak référence la ak moom buñ fa demee nu mu tuddati sax, ku bëgg a xam benn ay baataan ci moom ngay dem.
May ku gëmul gi la jublu si ceddo gi. Ab ceddo mooy ku gëmul. Mënoon nga maa def ma dib ceddo, may ku gëmul. Jeex na tàkk. Li képp nga si mën a déggee, mënoo see déggee leneen. Yaakaar naa nag li may wax yaa ngi koy bind fenn ngir nga mën see tontu doo ñëwee. Te it waa yaa wax waxtaan wi fi mu tàmbalee woon ci mbirum daara la. Birima lim doon wax jotewul dara ak waxtaan wi, jotewul dara. Wax nga dëgg. Yow it mbirum daara lan la jotee ak ña daan def yaramu neen fële? Lan lañ jotee? Yow yaa tàmbali wax ji di yaa wax ba dugg ci mbirum nit ñu daan futeeku, ba dugg ci nit ñu daan lekk ay nit, ba dugg ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ñi ñuy rey ay nit ak yooyu noonu yëpp dugg nga ci. Ku ko njëkkee loolu lu mu jotee ak daara? Loolu su jotee ak daara rek, nit ki mën na laa indil ne la kii tamit daana def lu bon lii nii, lu bon loolu lu mu ne la tëdd ak ay xale yu ndaw. Ndax yow yaa wax leen nee nga lépp lu bonoon ceddo yi ñoo ko daan def, lépp lu bonoon ceddo yi ñoo ko daan def. Kon mbir mi yow waxtaan wi dëgg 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 nekkut ceddo mbirum daara, waane waxtaan wi ci wax lu bon la, maanaam génne lu bon ci ceddo yi wala ci ñeneen ñi. Yow loolu nga si jublu. Li ma si gën a yéem nag ca wax ji mooy nu mu tuddati sax, bu nit ku ñuul nga ne ceddo, yow ceddo moom ñëpp a bon, nee nga yow xamee woo ceddo bu ñuul beeg bu weex baag bu chinois baag, nee nga yow ji ñëpp nga boole ñi gëmutoon ñëpp rek nga def ay ceddo. Li ma gën a yéem si wax ji man gën a daal xawma lii nan la ko nit mën a waxee. Mu ne bu nit ku ñuul ki nag ceddo yooyu noonu li ñuy bon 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 yëpp, nee na bu nit ku ñuul ki nag moo ci gën a yées. Nee na nit ku ñuulu ceddo moom moo gën a yées si ceddo yi. Maanaam ceddo moom yées na moom, bon na bon ba fu bon yem, waane ceddob chinois bi sax bu nit ku ñuul kee ko gën, moo ko gën a yées woog. Ceddob arab ba tamit bu nit ku ñuul ki moo ko gën a yées. Ndax ceddob arab ba moom daan na suul ay doomam yu jigéen, daan na def leneen ak leneen liñ ko jiiñ yooyu noonu yëpp amaana am na, waane loolu noonu mu def yëpp bu nit ku ñuul ki moom moo ko gën a yées moom. Yaakaar naa fii la bañ sa bopp yem, fii nii la bañ sa bopp yem. Xawma lii lan moo leen ko jaral si àdduna, lan moo leen jaral si àdduna ngeen jël seenu xeet def ko li gën a yées si àdduna. Lii ndax ngëm-ngëm ndax jar na lii? Kañ ngay wàcc ba dem ba ne yow lii ki gën a yées si àdduna mooy say maaw saw xeet, laata kenn nit di ñëw di leen xamal ñooñu noonu ñoo gënoon a yées si àdduna, lu la jaral lool? Doy na waar.
Ma jégalu nguur gi loo xam ne dama jàppoon quoi, mais taxaw juste un instant, un instant juste.
Léegi léegi
Noppeegu ma de, noppeegu ma de.
Non, xam naa góor gi pareegul.
Noppeegu ma de.
Waxtaan waxtaan bi au début Non, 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 taxawal, dafa am lu ma bëgg a wax rek.
May ko, may ko, may ko Birima, Birima, mayel góor gi mu àggale. Birima, mayel góor gi mu àggale ngir Yàlla.
Waxtaan bi ñu koy def audi dañu doon waxtaan ci affaire daara yi nekk Sénégal. Waa ji dikk fii, au lieu que mu wax ci daara yi problème bi ci mu commencé di saaga ceddo yi, di saaga su ay maamam.
Moo ko def kay, moo dem dugg wax lu ne.
Loolu tax mu indi hadis yooyu, indi aaya yooyu, loolu rek.
Non, loolu leeral naa ko Birima, leeral naa ko, t'inquiète.
Vas-y.
Leeral naa ko, moom moo teggi waxtaan wi dem.
Maanaam waxtaan bi góor gi dama lay wax ni mu ñëwee quoi. Ni mu ñëwee mooy que ne dama leen ne man maa ëpp Seex Baay xam-xam, maa ko ëpp njëriñ ci réew mi, parce que damay jàng métier di ko jàngale, moom day jàng ay arab di ko jàngale. Man damay former ay xale, loolu laa leen wax, damay former ay xale ñuy jëriñ seen bopp di jëriñ seeni waayjur. Moom nag day jàngal ay xale ay arab ñu toog di jiite ay imaam ak yu kenn xamul. Loolu mooy indi waxtaan bi, si loolu lañ doon wax quoi. Mais dara ba tey mu egg fii, mais nañ ko waxtaanee rek, xëy na leneen dina ci
Nañ ko waxtaanee, moom moo fi dugg kay.
Man tooy sax ma génne ko hadis yi nga xam ne yonent bi def na ci yu garaaw.
Xam naa xam naa bàyyi leen góor gi, bàyyi leen góor gi.
Waaw, t'inquiète, t'inquiète. En tout cas na dañoo bëgg rek ñu leeral ko, moom moo fi dugal waxtaan wi si ceddo yi dañoo bon a bon, ñoo fi gën a yées si àdduna bi, tàmbalee génne nag seeni mbonte, moom moo ko tàmbalee. Nañ ko wax rek, nit def la dara lu dul dàggam. Waa nga ne nit ki maanaam waa nañ dugg tamit ci lekku nit ki. Lekk nit ki da ñuy génneel ñan ñoo doon lekk ay nit. Teyit bul jàpp ne ab ceddo du fekkee ne yow li nga jàppee ab ceddo mooy ku gëmul diine, amaan diiney lislaam, loolu moo di ab ceddo. Léegi ka nekk fële na le nu mu tudd sax Australie, nekk benn aborigène foofu noonu, nekk ab ceddo, ku ñuul la sax far, ku ñuul lay nekk. Loolu lan la jote ak ka nekk biir Bawal, digg Bawal, nee na moom gëmut diine rek? Lan lañ jote? La maanaam lan moo leen boole ñoom ñaar? Dara boolewu leen. Kii dafa ñàkk gëm, kee ñàkk gëm. Léegi lan moo leen boole? Lu tax léegi la waa jële di def nga bëgg koo jël takkal ko tamit kii nii ne ko yow it da nga koy def, wala yéen ay mbokk ngeen yéen ñaar bokkuñu dara. Da ngeen ñuy indil Su fekkee ne dafa am ñu daan lekk ay nit, ñi daan lekk ay nit ñooñu ñan lañ? Su fekkee ne nun daf ñoo concerné, ñu xool nan lañuy lan lañ siy wax. Foo jaar ñu wax ko, maanaam doo ñëw rek nga ne ñu ay ceddo lañ, maanaam ñoo xam ne gëmuñu woon leen ñoo doon lekk ay nit. Boo demee ay tubaab lañ woon, boo demee ay congolais lañ woon, duñ nekk ay congolais. Man de sama yoon nekku ca. Samay maam nag, su fekkee ne dañ leen ñaa tëjal sa micro wala nga wàcc panel bi. Su fekkee ne ay nu mu tuddati sax, sunuy mbokk lañ, sunuy maam lañ, ñun dinañ am luñ leen sa leeral. Su fekkee ne nag jotewuñu dara ak ñoom, ngeen teel ñu ko wax, ñu xam fan la ñuy lan lañ say wax. Su fekkee ne jotewuñ dara ak ñoom, duñ fi nekk sax di leen ko jéem a leeral. Li am solo nag mooy yéen seeni téerey fiq buñ fa duggee, seeni téerey fiq buñ fa duggee, dinañ leen génneel fuñ leen mayee yéen ngeen lekk nit. Dégg nga bu baax, sëñ bi? Seeni téerey fiq buñ fa duggee mën nañ leen génneel fuñ leen mayee.
Bismillah.
Waaw.
Bismillah, bismillah, indil ma benn. Bismillah, indil ma benn.
T'inquiète, dinañ ko
Léegi kon góor gi, may ma tuuti foofu ma ñëw. Léegi kon ñu tëj débat bi ci côté boobu, ñu ñëw fii ah.
Déedéet, man damay tontu de, pareeguma de.
Déedéet, maanaam débat bi kii xaaju tëj, maanaam xaaju tëj.
C'est-à-dire que yow da nga ko laaj ci Afrique ñan Da nga ko doon laaj fii ci réew mi ñan ñoo fi doon lekk nit.
May ko rek comme daaneel.
Déedéet, loolu kese du débat bi, Omar, t'inquiète. Daa bari yu bari yu mu fi wax, yooyu yëpp dinañ ko leeral. Yi mu wax yëpp dinañ ko leeral. Moom kay ay taatu neen yeeg lekk nit yeeg yooyu yëpp dinañ ko leeral.
Léegi kon may ko mu leeral foofu.
Waaw, léegi suñ duggee kon si téere fiq yi, dinañ leen may foo xam ne dinañ leen wax yéen mën ngeen a lekk aw nit. Doo leen demee ba ñàkk am ba xiif am ba xawma lan ak lan am, bekkoor ak xawma noo leen ko mën di tuddee, du amee may nañ leen ba ngeen àgg si lekku nit, di ngeen ñëw nag ngeen leeral ñu ko ak ki doon lekk nit ñooñu noonu, ngeen takkal ñu ko ñan la. Lan laa si bëggoon a dolliwaat? Defu la waaw, ngeen nee nga nit defu la dara, ngeen ñëw fekk ko lu dul gëm Yàlla, moom dafa gëm rek lislaam rek, lool képp la def. Nun sunuy maam ñëw tooñ leen, rey leen, ngeen indil ñu lool noonu. Su ne yan maam la woon, bëgg nañ koo xam, ñu gën ko xam. Léegi tamit boo leen noppee, ngeen leeral ñu lu tax lislaam la wax, bu ci kenn génnee, ngeen am sañ-sañu defut dara lu dul ñàkk gëmadi, moo gëmoon ni gëmatuma, lu tax ngeen am sañ-sañu rey ko? Ngeen leeral ñu loolu ak noo leen def ba lislaam, wala nan la arab ya def ba lislaam law ci àdduna bi, nan lañ def ba xeex ak nit ñi, lu leen nit ña defoon ba ñu doon xeex ak ñoom ba lawal lislaam ci àdduna bi. Jaru sax loolu ñu siy dugg, leeral leen ma rek lu tax nit ki nga xam ne dafa ñàkk, dafa gëmoon ba gëmatul, li tax ñu war ko rey. Kooku noonu lan la def, lan la def ba ñu war ko rey? Ak kooku noonu lim def noonu, ndax méngoo na ak ki nga xam ne deful dara lu dul gëm lislaam dong, kee am sañ-sañu ñëw rey ko? Ak kooku noonu ko rey, fan la teg ba rey ko? Ak kan la, lan lañ bokk ak moom? Ndax man li ngeen war a xam seen bopp yi mooy maanaam ñun amuñu lenn loo xam ne dañ naan lii nii dañ see tënku, bu ko sun maam ay defee par force dañ koy baaxal, te it par force nun dañ koy wéyal di ko def. Déedéet, nun dañoo yor suñuy xeli bopp te dañoo nekk di dund ak suñ jamonoy tey. Waxuñu leen ñaawteef yi suñ maam yi daan def ca démb dañuy ñëw di ko def tey. Déedéet, bu leen du fekkee ne loolu ngeen yaakaar seen bopp yi, xawma ku leen ko doon gaaral, ku leen ko doon wax naan leen ñii loolu la ñuy jéem a def, defuñu loolu. Suñuy xeli tey lañ yor 2025, dañoo méngoot suñu jamono. Li baaxoon si suñuy maam, seenu mbatit, seen mboor ak yooyu yëpp dañ koy jël, ñu nangu ko, xam ne su nun la bokk. Li ca baax ñu jël, lu ca bon ñu taxaw ne lii nii kat sunu suñu maam daan nañ ko def, lu bon la. Terewul ñu fonk suñuy maam, waane loolu noonu duñ nekk di ko layal, di ko baaxal, duñ ko mës a baaxal. Ku ñëw rey ay nit ci ngëm-ngëm loo xam ne tooñul kenn, daf koo gëm rek fas ko ci xolam, dañuy taxaw ñu ŋàññi ko ba fa ŋàññi yem. Fuñ ko gisaat tamit ñu fekk ko ci lislaam dañ koy wax, ñu fekk ko feneen dañ koy wax. Buñ ñëwee tamit gis Waaw.
Góor gi, une minute nga daaneel, may ko mu ñëw.
Léegi luñ fa fekk lu baax tamit dañ koy jël ne lii nii sunay maam dañ ko doon def si lu baax. Luñ fa fekk lu bon ñu taxaw wax ko, fuñ ko fekk tamit ñu wax ko. Loolu kese moo ñu wutale ak yéen. Yéen loo leen fekk ci biir lislaam jàpp ngeen ne lu baax la. Yaa ko waxal sa bopp, nee nga lépp lu bon rek, lépp lu bon ci àdduna rek ay ceddo ñoo ko daan def, amul lenn lu bon ci biir lislaam. Kon moo tax Birima lim la wax, ndax loolu dëgg la? Ndax tëdd ak xale bu ndaw, ndax loolu lu baax la? Ndax du fekkee ne lu bon la, ab ceddo moo ko waraan daan def, ab jullit waru koo def, ndax lépp lu bon rek ceddo moo koy def. Léegi doo ñëwee nga leeral ñu ndax tëdd ak xale bu ndaw lu baax la.
Su fekkee ne lu baax la, ngeen wax ñu ko. Ndax jël ay nit di leen def ay jaam, ndax lu baax la? Su fekkee ne lu baax la, ngeen leeral ñu ko. Ndax rey nit ndax daa génn ci diine lu baax la? Su fekkee ne lu baax la, ngeen leeral ñu ko. Ndax ay jullit dañ ko def? Te yaakaar naa moom ci li nga wax sànq, jullit warta def lu bon. Jaajëf, maa ngi jéggalu ci guddal gi.
D'accord, léegi yóbbu ma grand écran. Xam naa li ma ci njëkk a bàyyi xel mooy wax na fi 10 minutes moom.
Frère, may ma tuuti, ma am lu ma leeral rek, bàyyi la nga dem. Waaw Omar, léegi gis nga sànq débat bi fu mu nekkoon, ñun ñëpp xam nañ fu mu nekkoon.
Waaw.
Ñoom voilà, léegi damay bañ ñu dugal la foo xamante ne nii, yaa ngi dégg, parce que bu fekkee ni.
Non, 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 bul dugg foofu.
Ñaa moom, ñaa moom bul ko déglu moom.
Non, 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 ñaa.
Ku ko gën a seytaane si TikTok bi gisuma ko. Mën nga ko.
Bàyyi leen Omar mu gérer.
Góor gi, ba léegi wax ma wax bu ñaaw, dépassé wu ma la aussi.
Ñaa ñëw nga suñ panel saaga ñu ndey du wàcc.
Franchement, kii ce gars là moom mooy
Garaawul, garaawul.
Waaw, keroog ñëw nga saaga ñu ndey dem sa yoon.
Bàyyi ko mu daaneel.
Lépp loo gis daa am.
D'accord, léegi.
Amul lépp lu bu ñu jommal.
Non, Xaadim, Xaadim, mayel ñaa mu wax ba pare, garaawul, bàyyi ko góor gi, may ko mu daaneel.
Voilà, maanaam fu débat bi nekkoon rek nañ waxtaan ci loolu. Man loolu laa amoon li may wax, parce que yow góor gi xam nga nu débat bi di débuté, wala boo ko xamee tamit gars yi ñoo la wax nga am loo ci tontu rek. Voilà, ba léegi aussi waxuma leen lu ñaaw, loolu laa la bëgg a xamal.
Ok, leer na, merci ñaa. Xaadim, bisimilah.
Jërëjëf. Léegi xam naa li ma njëkk a bàyyi xel, man xam naa li ma njëkk a remarqué mooy waa ji wax na fi 10 minutes, maanaam moom bi mu dalee wax ak
Xaadim, am nga 7 minutes.
Déedéet, kii Omar, Omar, déedéet, Omar, déedéet, loolu dem, loolu xam naa du ma ko mën a nangu ndax.
Wala kon nga bàyyi Aliou, wala nga bàyyi Aliou ko kon mu ñëw. Non, am nga 7 minutes.
Déedéet, déedéet, maanaam Omar. Omar, xaara, xaara, xaara. Sànq damaa waxoon ni buñ la, bul ma dagg, bul ma dagg, bul ma dagg. Bul ma dagg, Omar, bul ma dagg. Ah, li muy wax dafa tàng. Bul ma dagg ngir Yàlla, bul ma dagg. Maanaam
Sëñ bi, sëñ bi, bëgg nga ñu échanger, ñu échanger pendant 10 minutes. Échanger comme ça nga bañ a nekk wax rek di Déedéet, parce que def nañ loolu ba pare, ku nekk wax sa côté, waxee nga xam ne tegoo ko fenn, mais ñu échanger rek.
xaara ma. Maanaam mbiri ma fi ne nii du ma ak yow, maanaam fi ne nii séqatuma ak yow wax fi ne nii, maanaam man ak góor gi la. Yow sànq da ngaa rasu, da ngaa wàcc daan ne léegi da ngay maye góor gi.
Non, non,
góor gi nag may ko ma àggal quoi, maanaam du ñëw yaa ñëwaat di ko yàq.
Sëñ bi, sëñ bi, ji la maa ngi ñëw.
Waaw, xaw ma da ngaa sangu Di dem.
Mais taxawal rek, déedéet, da nga bëgg a dem ci alxuraan, ñu dem ci kaay, da nga en fait yaa fi indi wax ji. Léegi da nga dem ci biir alxuraan, ñu wax la ba xam est-ce que yow yonent bi def na lii wala lii, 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 est-ce que loolu ceddo yi def nañ ko ba da nga bëgg def ñu comparer rek, nañ dem ci biir. Du dégg naa borom daara nga, jàng nga alxuraan, dégg nga arab, ñooñu dem.
Bu soobee suñu borom bi azza wa jalla day.
Non, nañ échanger nag léegi, bu fi nekk di xutba, nañ échanger léegi, déedéet, nañ échanger man ak yow.
Ndeem soob na suñu borom bi azza wa jalla, góor gi lay tontaat. Bu ngeen ko mënu kay xanaa ngeen wàcc ma, waaye man ak góor gi lay tontaat. Maa fi ne yow sequma ak yow wax fi mu ne.
Birima, bàyyi ko mu tontu góor gi, après ngeen yéen ñaar.
Ok.
Ma ngoog, ma ngoog. Maanaam faaw ngay muñ tuuti, xam nga, faaw ngay muñ. Gis nga man ni ma lay digloo, day war ni ma lay digloo di toog ngay wax fi mu ne nii, faaw ngay muñ. Wala bu ragal, bu sa adversaire buy wax li muy wax bul ko ragal, yow diglul rek ak lu ma ci xoon diglul rek. Tayib, góor gi, xam naa man li ma njëkk a remarqué mooy, li ma njëkk a seetlu mooy mel na ni seen histoire réew sax ci jëmmam da ngeen koo xamul, da ngeen koo réere. Maanaam taarix, du ma wax sa histoire, maanaam taarixu seen taarix, seen mboor da ngeen koo réere. Ndax bëri na ci loo xam ne daanaka ci ñun ngeen koy xamee, ñun ñoo leen wax ne leen nangam ak nangam, daal leen koy wax. C'est-à-dire loolu moo njëkk doon problème. Maanaam léegi damaa seetlu ne boobaag léegi dañuy wax dara nga ni waaw loolu indil ñu ko fu mu nekk, daanaka sànq laa joxe léegi benn kii, benn référence. Loolu firnde ne maanaam di woo nit ñi ci ak ceddo wala di woo nit ñi ci ay mbaaxi maam te yow xamoo loolu histoire, loolu benn la. Ñaareel ba la ma leen waxoon dafa leer. Li ma leen wax mooy débat bi nekkutoon yonent bi alayhi salaam nee na nangam. Loolu bu fekkoon ne mooy débat bi dañ koy sax daal di def nangam ba d'accord ci. Débat bi tey moo nekkoon daara. Bi mu nekkee daara nag may joxe exemple ci laa leen wax ne leen li fi ma teg ne daara moo baax mooy Sénégal ni mu mel ni ne melu ko woon. Sénégal na meloon mooy ceddo yi ñoo fi nekkoon lakkal nit ñi witt, di rey, di rey, di rey, di def nangam ak yee xeeti jëf yoo xam ne nit daara yi ñoo jàmmaarloog ñoom, xeex ak ñoom ba indi fi jàmm. Léegi nag ngir loolu, ngir détaillé ko mooy li ma leen njëkk wax mooy waxi Sëñ Mbay Lo Jaxate, waxi Sëñ Mbay Jaxate ngay wax. Dèjà xam nga dëgëru fit mooy loolu, maanaam wax joo xam ne yaa ngi koy doog a dégg nan na koy jéem a décortiquer. Wax joo xam ne wolof yi sax jàpp naan déggoo ko. Lu waxul loolu, Sëñ Mbay Jaxate da doon ibtihaal. Ibtihaal mooy da doon ñaan boromam tabaaraka taala di ko sant, da doon sant Yàlla, da doon sant Yàlla ne Yàlla mënoon nga ma def nangam te defuma ko, def ma nangam. Tudd fa ba tudd fa rab ca la wax ne Mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ku amul. Mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul. C'est-à-dire maanaam ab jaam bu jàkkaarloog boromam naan ko: yow Yàlla day maa, yow Yàlla maa ngi lay sant ndax mënoon nga maa def naa ko defuma ko. C'est-à-dire kon mooy loolu lu bon la. Te Sëñ Bay Jaxate moom mooy dictionnaire wolof, wala ci dictionnaire wolof la bokk, te moo gën a dégg wolof. Kémi di sax moom dañoo dégg wolof aslan, waaye ñi dégg wolof sax ci te nekk Sénégal te di ko ay Kémi, Sëñ Bay Jaxate mooy gën a dégg wolof, te ñëpp ci moom la ñuy dellu. Gannaaw moo gën a dégg wolof nag, te moom moo gën a xam lii ceddo, xam na ni ceddo nekkul lu baax. Loolu moo tax mu ñaan Yàlla ne ko: mënoon nga maa sàkk, mënoon nga maa wàcc bañ maa bind may ko amul. Bu la neexoon nga bañ maa bind, bu la neexoon it nga bind ma def ma ceddo, waaye defoo ko, da nga maa def jullit. Mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko gëmul. Kon kii damaa gëm. C'est-à-dire tekkiwul ne ceddo du gëm, ceddo dana gëm, waaye ay maanaam li muy gëm daa baaxut, ay mbon mbon lay gëm, ay xeet yu bon a bon lay gëm. Kon c'est-à-dire gannaaw Cheikh Anta, gannaaw Sëñ Bay Jaxate taxaw na naan mënoon nga maa wàcc bind bañ def ma ceddo may ko gëmul, Yàlla maa ngi lay sant li tax defoo ma ceddo, c'est-à-dire que mooy ceddo lu baaxut. Kon bu ñu demee ci dictionnaire bu mag ñi sax, wolof yi, wolof sa, maanaam bu ñu demee ci dictionnaire ñi ñu tuddee ay werekaan, mooy saa wolof yi dëgg dëgg dëgg, ña nga xam ne ñoo dégg wolof, ñoom seen jëmm baatu ceddo baaxut ci ñoom. Allahuma lu dul ñi nga xam ne ñooy parparloo ci njëkk ña nga laa wax. Loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi, mbirum àll ak neen yi nga bëggoon rafetal. Ma la ma doon xaal nag nga indil ma benn ban diine moo rafetlu, ban diine moom moo rafetlu maanaam indi maanaam futtee ko def àll ak neen li fekk amoo borom kër. Xanaa ñenn ña ñuy tuddee al ibahiya, maanaam yéen yéenee ñaareelu al ibahiya fi mu ne. Al ibahiya ñoom ñoo dagamaloon ñàkk sol tubay, jigéen goo jekku ci àll bi, jigéen ñëpp moomee la jaam ñi lañ, koo jekku rek mën nga ko tëddee. Yéen ngeen ñëw dekkilaat même pas-pas boobu. Te loolu nag dama laa jox référence léegi léegi, dama ne leen loolu ma la wax sànq nii, boo demee ci loolu ñu ngi ko bind, loolu yàgg na yàggut, ndax loolu 14, 13e siècle, 14 la. Ndax loolu livre bi nga koy fekk, ka ko bind moo nekkoon buur ba ci jamono jooju, moo yilifoon dëkk yooyu yëpp, boori Niger, Mali, yooyu yëpp moo leen yilifoon. Mouhamad Asqiya al Kabir, mooy dawal état Asqiya yi. Kooku ci jëmmam bi mu koy bind da koo laaj Mouhamad ibn Abdul Karim ndax lii ñuy def nii baax na baaxut? Mu xamal ko ne lii baaxut, moom moo ko fa dindi. Kon loolu may firndeel ne kon daara, yéen daara moo leen wodd. Waaye bu taxutoo nag Mouhamad ibn Abdul Karim Maghili mi nga xam ne moo ñëw fii indi fi njàngalem daara, nekk ab sëriñu daara, moo ñëw Afrique, nekk fi ab sëriñ daara, nekk ñëw Niger, yéen da ngeen di continuer di doon loolu seen maam ba tey jii. Kon boobaa da ngeen continuer di rafle. Gannaaw seen maam ngeen di gëm, seen aaday maam ngeen gëm, aaday maam yi ngeen gëm, génn leen ngeen futti ko, xalaatu leen ko, ñemewu leen ko sax. Génn leen ngeen def àll ak neen, ngeen dox ci marché yi, wala ngeen jël seen doomi jigéen ñi ngeen leen ñu génn def àll ak neen li fekk amuñ borom kër, comme ni ko seen maam yi defee. Xalaatu leen ko. C'est-à-dire la ngeen fi njëmbatoon moo bon. Daara ñëw, moo ñëw daan ni waxuma dara rek, waaye jigéen biiram sax wartu feeñ. Kon yéen daara moo leen wodd, kon yéen daara da leen dimbale, pare ñëw di xeex daara. Loolu mooy la ci tege. Beneen bi nga ni waaw, nga ni loolu njëkkee wuñ ko. Ñen ñoo ko njëkkee? Ibaaxiya, ibaaxiya képp ñoo leen ci jiitu. Kuréel bi ñuy tuddee al ibaaxiya dong ñoo leen ci jiitu. Te kuréel boobu sax moom, ah, bu fekkee ne wala kon da ngeen bëgg wax ni yéen al ibaaxiya ngeen roy, c'est-à-dire yow xamoo taarix, xamoo histoire, ba pare di wax comme ci xam, comme ku ci xam dara. Mën naa leen, bu fekkee dama wax loo xam ne xamoo ko, danga may laaj, danga naan ma lii xaw ma ko, ma wax la, wala boog indi ma firnde, ma indi la firnde, nga doog commentaire. Waaye yow xamoo ko dara di commentaire. Loola boo nee ñun du ñun ñoo koy def, d'accord. Al ibaaxiya képp ñoo leen jiitu, te al ibaaxiya ñoo fi jiitu yonent bi alayhi salaam, moom yàgg nañ fi. Al ibaaxiya ñoo daan def loola, maanaam ñoo daan ñàkk sol yére, daan jigéen ñëpp ni nit ñi bokkee géej gi, bokk ala picc njanaaw yi nga xam ne ñooy la nga xam ne boo ci rëbb ba mu daanu yaa ko moom, noonu lañ bokkee jigéen. Ñooñu képp ñoo leen jiitu. Yéen nag bi ngeen ñëwee da ngeen def lu gën a bon, lu gën a yées. Ba tey des mooy ñun ñoo leen gën a bëgg nit ñuul. Boo déggee ma ne la ceddo yëpp, ceddo benn baaxu ci, ndax alquran sax daa bañ ak ceddo. Gis nga, wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula. Al jahiliya, gis nga, mooy ak ceddo. Naare avant yut asam di ñëw amoon nañ ceddo gu bon. Bokkoon na ci seen ceddo googu mooy am lokki, bokkoon na ci seen ceddo googu mooy suul, ni ko waxee léegi te deewagut, wala jur doom bu jigéen mu daal di ñaaw nga daal di koy rey. Ay ceddo, maam jikkoy ceddo yi bon, ceddo googu fépp la amoon. Waaye buñ ñëwee ci bu Afrique nag moom da caa gën a yéesati. Bu ma ne da caa gën a yéesati, waxuma moo gën a yées yëpp de, ndax ceddoog seen waaye man xawma ko, maîtriser wu ma ko. Ceddoog naari la maîtriser ak ceddo yi nit ñu ñuul ñi moom moo gën a yées foofu. Amaa nag am na yeneen yu ko gees, waaye boobu moom da caa gën a yées, ndax yii nga cay fekk.
Ba ca des mooy kon taat neen gi moom xam naa ni afwan, maa ngi tuub naan taat neen, maa ngi tuub baax a baax. Xam naa gënalu ma weex taat neen, ndax ñooñu lu mu bon bon amaana bootul suñu deret ji boo ko toppee am na ci kum teere ci ñoom. Waaye nag duñ suñu maam, bokk ñoo ñoom dara, ndax duñu ay jullit moo tax ay ceddu lañ. Maa ngi tuub, maa ngi tuub baatu taatu neen gi, maanaam àll ak neen gi ngeen daan def bàyyi ba 50 at doogoo sa liire, loolu damaa bëgg ngeen roy ko laa wax. La ca des mooy amul lenn loo koy layale, damaa bëgg nga di ko layal. Yéen fi ne da ngeen mujj daan ne waaw ñun buñ bonee it yéen bon nga, kon léegi dañuy ànd daal di bon. Déedéet, gannaaw da ngeen woote lu baax kay, buñ leen waxee dara ci seen nangam da ngeen koy indi, da ngeen koy teggi daan ne duñ defuñu woon nangam, wala buñ ko defee nangam nangam ngeen ci nangam la ci jublu. Waaye bul ñëw donte la ngay wax ci l'islam mën na sa commentaire, waaye yow c'est-à-dire yow ñàkk nga confiance, maam ñàkk nga armée pare, ndax déjà nit gin la dara pare génne ko ci say téere wala génne ko ci say mbir nga ni waaw man bon naa, waaye yow da ngay ànd ak man bon. Kooku suñ bi mooy ak lottu, kooku mooy ak lompañ. La ca des mooy wax ji nga wax ni
Mais yow gars, tu répètes toujours Yow, tu répètes toujours.
àllaaxira.
May ko, may ko, may ko, may ko mu daaneel. Masira, may ko, may ko.
bul ma Oustaz ba ma dagg, ba ma dagg. La ca des nga ni àllaaxira bu yowmal xiyaam dañuy rafle. Ah kay, yowmal xiyaam, yowmal xiyaam.
Da koy répété, di ko répété waat rek di ko wax.
Mais
Omar, est-ce que doo ko wàcce su mënta noppi tamit wala?
Non, am na une minute, bàyyi ko mu daanal ci une minute.
Non, Masiré mii laa wax, su fekkee ne mënta noppi duñ ko wàcce wala?
Waaw, Masira waay, Masira, Masira, noppil, may ko mu daanal.
D'accord, ndax sànq damaa déglu góor gi, dama ko déglu baax a baax, damaa bëgg ñuy déglu comme mbir mi tënkuñ ko ci temps.
Répète le même shit. Góor gi jarul ngay wax mu wàcc.
Léegi la ca des mooy wax, maanaam man fi mu ne bu may maanaam li mu wax lépp ci laa bëgg ñëw. La ca des mooy wax gi mu wax ne maanaam bu àllaaxira, waaw, da ngaa waroon ñëw ci àllaaxira, loolu moom moo gën, loolu moo gën nga naan fii ci àdduna am ñu leen jiitu. Fii ci àdduna moom yéen ak ibaax yi rek yéen a ci bokk yéen. Léegi àllaaxira nag moom kooku ab diggante la, kooku suñu borom bi azza wa jalla mi nga xam ne moo bind ñëpp moom, maanaam kooku ci jëmmam xel nangu na ko. Maanaam suñu borom bi azza wa jalla comme moom moo bind jaam ñëpp, te ba yomal xiyaamee daa bëgg feeñal ak màggaayam, nit ñëpp dañuy rafle. Ah kay, mi ci xadis nit ñëpp dañuy rafle. Rafle gi ñuy rafle nag ab diir lay doon, ab diir lay doon ci jullit ñi, ci ab jullit nga xam ne du mat ci moom 15 minutes na rek wala 10 minutes. Waaye nag ay at lay doon ci ab yéefar, exemple ci ab ceddo ak keneen ku dul ab ceddo. Loolu nag suñu borom bi azza wa jalla jëmam moo leen futti, ndax suñu borom bi azza wa jalla bi nga xam ne moo leen indi woon ci àdduna bi ñu ñëw ci àdduna dañoo rafle woon, suñu borom moo leen rafle loon, suñu borom ci jëmam moo leen fitti. Kon kooku ci jëmam xel da koo nangu, loolu xel daa nangu jaam ñëpp daa di futtiku, daa di rafle, ndax foofu daa nekk ci maqaamu rububiyyati. Maqaamu rububiyyati xam fi ko ci wolof, maa ngi tuub, bëgguma ko wax ci arab. Dañoo nekk ci màggaayu suñu borom bi tabaraka taala. Faw suñu borom wan jaam ñi ne leen yéen ñëpp da ngeen a lot. Faw suñu borom wan jaam yoo xam ne ci geneen wan lay doon, boo xam ne da leen koy baamul, wan leen yéen man képp may buur, limanil mulkul yawm lillahi alwaahidi alqahhaar. Loolu yi mooy cause bi tax suñu borom futti jaam ñëpp boobu. Te boobu àllaaxira du àdduna, àllaaxira ak àdduna bokkuñu àtte. Te bu loola passé jaam ñëpp dañuy sol yére yu kawe, yére yu kawe yu ñu doon sol fii, wa libaasuhum fiha xariir. Léegi nag loolu daa bokkut ak fii ci àdduna moom, nga xam ne yow da ngay nekk ci àdduna, yow daal amoo benn objectif, da ngaa summiku rek ngir bëgg summiku, kooku bokkuñu. Ba ca des mooy nga wax ne
Ngay daanal foofu ci une minute, ah. Foofu ngay daanalee, Xaadim, une minute. Aliou, may ko mu daanal.
May leen ma, may leen ma.
Une minute, une minute.
Xam naa góor gi moom amul problème ci digloo, waaye xam naa ndax góor gi moom man, ndax man fi ne nii góor gi li mu wax ci ay points lépp, li mu wax ci ay points yépp des na lu man ñetti points xaw ma ñaar. Moo tax bëgguma ngeen tënk ma ko wax, maa moom ni muy digloo ma bëgg ngeen koy digloo noonu yi. Léegi ba ca des mooy sawaay waa ji li mu wax léegi, sawaay waa ji léegi daa tuumal yonent bi alayhi salaam. Mooy li may wax rek, dañ dul dégg arab ba pare bëgg di wax. Dafa tuumal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ñooñ de xaw ma dañoo lan, mu ne ñooñu da leen a fekk ñu daal di tubbi ñaan nangam, te loolu newu ci. Dafa tuumal yonent bi alayhi salaam. Góor gi xëy na amaana fekkewul mbir mi, comprendre yëf yi ni mu demee, mu ñëw daan ne waaw nangam, fekk demeewul noona. Waa ji daa wax ne ñii dañoo tubbi, maanaam ñoom dañoo tubbi, yonent bi alayhi salaam daal da fekk demeewul noona. Loolu da ci sunu lislaam gi nag ab xadis ñëw na ci di wax loola, waaye lim demee mooy ñooñ dañoo sàcc rey nit, yonent bi alayhi salaam rey leen, yonent bi alayhi salaam jëflante ak ñoom nañ jëflante ak ñoom. Te loolu même bu lislaam amutoon, nit ñi nga xam ne sax nit ñëpp, nit ñi jàngul sax dañuy demandé ku rey ñu rey la, kooku moom lislaam da koo nangu. Ñooñ dañoo sàcc, c'est-à-dire kon moom raayal xanam la jàpp, raayal xanam moom xàmmewut raayal xanam ak aljamal, maanaam wala aljimal, maanaam xàmmewut sàmmkat yonent bi alayhi salaam ak ay géem, moom la jaawale, loolu moo ko yóbbu. Xëy na góor gi moom loolu lay dégg, xëy na moom ma koy dagal gan, ndax moom yëgul li xew, daa ñëw fekk ngaay daal loolu moo waral loolu.
Ok, léegi daaneel foofu may Aliou mu ñëw après nga Birima.
Waaw, foofu
Foofu Birima nga doon wax.
Waaw, léegi fi may daanelee mooy.
Déedéet.
Léegi fi may daanelee mooy.
May ko mu ñëw, may ko.
Waaw, une minute laay daanele.
Ñëwaat.
Mais da ngay ñëwaat, une minute jeex na. Jeex na, jeex na.
Damay daaneel une minute.
Jeex na, jeex na. May ko mu ñëw, Aliou, bisimilah.
Mais daaneelal, daaneelal, affaire yi tàng na jër. Omar, affaire yi am na solo, yow tamit da ngay daaneel, del daaneel, am na solo, tàng na
Waaw, d'accord. Kon daa kon am na point boo xam ne góor gi wax na ko te ñëwaguma ci. Xam naa dama cee bëggoon a ñëw, mais comme wax ngeen ma bàyyi, naa bàyyi ba bu ñëwaat, incha Allah.
Après di nga ci ñëwaat. Ñaar, tëjal sa micro, après di nga ñëwaat. Bisimilah Aliou.
Omar, ndax mën nga yégal maat ku ñuy wax maat mi ngi ci suuf ñaam yi ni mën nga ko wàcce, daanaka wutu fi dara.
Waaw, bu leen neexee man mën naa wàcc, amul solo, mën naa wàcc. Omar, mën nga ma wàccee, garaawul. Mais tàng na jër, tàng na jër.
Waaw, tëjal micro bi gars yi, bàyyi rubé yi waaye tamit.
Yéen a ngi may dégg wala?
Aliou, ñu ngi lay dégg.
Ok, léegi dama bëgg a wax ci lii nii rek lu mu doon wax tuuti, du ma guddal, bàyyi gars yi après ñu continuer. Xam nga tey dafa nekk benn mbir boo xam ne moom booy xool li nga xam ne moom lay def mooy lan? Mooy boo jëlee diine l'islam mu nekk benn masdar boo xam ne ci ngay dellu, mooy masdar axlaaqi bi nga xam ne danga ciy dellu, nga xam ne lii mooy lu baax, lii mooy lu bon. Da lay tënk, doo mun a xam exactement lépp lu l'islam wax ne lii dafa baax dañ koy téye, lépp lu islam wax ne lii baaxut ñu sànni ko di dem. Mais il faut mu xam dara, mooy lan? Histoire àdduna, nit ci boppam dafa nekk loo xam ne dafay évoluer, ndaxte Adama ak Hawa ci diine ñoom bu ñuy ñëwee amuñu woon benn yére boo xam ne dañ ko doon sol. Nekkul benn mbir boo xam ne dangay nekk ku sol yére nga nekk ku baax, wala nga bañ a sol yére nga nekk ku bon. Mais àdduna bi buy évoluer, fépp foo dem noonu nga koy fekk, dañuy doon def ay taatu nen di évoluer, di ànd ak àdduna bi, di évoluer, di ànd ak àdduna bi ba àdduna bi fu mu toll tey. Kon nekk koo xam ne dangaa nekkoon nit doo doon sol yére ba nga yaakaar ne islam moo ñëw exactement indil la yére, loolu yaakaar naa ne c'est faux, amul. Lu tax? Ndaxte boo seetee toujours ci diine ci boppam dañ lay wax ci benn mbir, mooy ne aduna bi yépp daa mel ni ne dañoo nekkoon benn mbir boo xam ne xamuñu woon dara. Léegi diine ñëw xamal leen. Même suul nit sax nuñ la koy waxee, dañ lay wax benn picc moo ñëwoon, mbokku aadama yi buñ ko reyee xamuñu nan la koy def, Yàlla picc la yónni mu koy xool, mu koy won nan lay suulee nit mbokkam. Kon gis nga aqliya bi nga xam ne ku nekk ci diine moom lay àndal, da lay jox benn mbir boo xam ne dangay ànd ak moom, nga jàpp ne lépp lu baax rek mu ngi ci lislaam. Mais nag boo xoolee ci ceddo yi nga xam ne dañuy wax ne exactement ceddo yi lii lañu doon dund, lépp lu bon loo fa fekk dangay fekkaat foofu lu ko gën a bon ci lislaam. Mooy mu qaarana bi nga xam ne moom la doon Birima joxe, mooy boo demee lépp loo xam ne nit ki ci boppam da koy def ci lu bon nga fekk ko ci ceddo bi, danga koy fekk ci diine l'islam. Mais nag ñoom benn mbir dañ koy amal tabriraat, dañ koy jéem a layal ndaxte Yàlla dugg na ci. Mooy lan? Xam nga moom day wax ne dem leen futteeku leen, def leen taatu nen, te moom xam na ci lislaam loo xam ne wax na ko te moom du ko def benn.
Aliou, Aliou, étant donné que yow arabisant nga, dama lay dagg tuuti rek, s'il te plaît. Xam nga gars yi dañuy nekk fii naan ay oustaz lañ, ndek xamuñu sax seen diine bi. Xaaral ma jox la Muslim bi nga firil ñu ko, yow mi nga xam ne si arabisant nga, ok? Nga firil ma s'il te plaît rek, ma dagg la ci wax ji, dégg nga? Dégg nga?
Ok.
Def ni donc an Anas ibn Malik, lii nekk Muslim bi la, moo ko gën a leeral sax, Muslim 1671. An Anas ibn Malik anna naasan, firil may dem, firil, firil.
Aywa.
Anna naasan Min Min Uraynata xadimu ala rasulillahi.
Daa am ay nit. Daa am ay nit. ci Ci benn xeet bu tudd Urayna.
Xadimu ala rasulillahi.
Dañoo ñëw ci yonent bi.
Ok. Almadinata fajtawawha fa qaala lahum rasulullah, duma wax.
Waaw, yonent bi wax leen.
In shi'tum an taxruju ila ibili sadaqa fa tashrabu min albaniha wa awbaliha. Fa faalu fa saxu.
Aywa, mu ne bu ñu leen demee ci Ci liini bi nga xam ne nekk na ci ibil yi, bu ne buñ leen ñëwee nañu liini ci liini bi nu mu tudd ci seen Waaw.
Nañu naan. Nañu naan ci seen saw mi.
Aliou, Aliou, yow tu n'as pas honte di fen nii quoi, ouvertement. Yow hadis bi li lay wax.
Kii duñ ko wàccee, s'il te plaît.
Tëjal sa micro.
Aliou, yow, Aliou.
Tëjal sa micro, tëjal sa micro.
Yow, Aliou, yow tu n'as pas honte.
Ok.
Tëjal sa micro.
Bu ma paree après nga tontu, yaa ngi ci kaw. Noppi rek.
Wàcceel kii waay, wàcceel ko, wàcceel ko.
Omar, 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 yow da nga ma jox modération mais joxoo ma wàccee.
Wàcceel.
Wàcceel kii waay.
Ñii waxal, ñii ay fenkat lañ.
Wàcceel kii waay.
Ñii ay fenkat lañ, ñii duñ changé.
Waaye muñal, muñal.
Wala may ñaan yow suñu sëriñ nga, suñu kilifa nga, wàcceel fii dem sa yoon.
Wàcce suuf nga muñ, acca laggal fële.
Omar, changer modération parce que ni nga ko defee
Xam naa, macha Allah, xam naa dama leen bàyyi ngeen continuer léegi. Birima, Birima, Birima ngeen Birima.
déglul rek. Déglul aaya bi, déglul.
Waaw, damay déglu, damay déglu, damay déglu, comme damay laaj de.
Mu ni
Xaadim, may ko, Xaadim, may ko.
Comme waxuma, damay laaj référence, waxuma, waxuma.
Kenn dégluwu la, toogal ci suuf nga déglu.
1671, déglul, daf ni in shi'tum an taxruju ila ibili.
Léegi 1600, xaaral, xaaral, 1671 a ngi nii.
Tëjal sa micro nga déglu.
Xoola, 1660.
Ok, déglu ma rek.
Xoola, 1671 a ngi nii.
dama koy firil en anglais, En arabe. Waa, déglu, déglu, déglu.
Omar, dafa modérateur.
Tashrabu min albaniha wa awbaliha fa faalu fa saxu thumma maalu ala riaa. Riaa nag moom la wax ni moom mooy kii doon sàmm, déedéet. Fa qataluuhum, bu doon benn waay la dañ ko fa qataluuhum wartaddu ala al islaami. Boo demee ci traduction bi anglais, lu mu lay wax? Ok, they came, ok, they did so and were all right. Then they fell upon the shepherd. Shepherd en anglais mooy cheptel, ok, and killed them, ñu rey leen, and turned apostate from Islam, ñu génn ci islam, and drove all the camels to the prophet. Et après ñu sàcc gileem ya fa nekkoon yépp. Ok, this news reached Allah apostle, message bi dem ci yonent bi, ok, and he sent people, mu yónni ay nit, on their track, mu topp gaa yooyu noonu, and they were brought, ñu indi leen, and handed over to him, ñu jox ko yonent bi. He, the prophet, yonent bi, got their hands cut off, mu dagg seeni loxo, and their feet, dagg seeni tànk, and put out their eyes, mu génne seeni bët, mu bëtt seeni bët, and threw them on the stony ground, mu sànni leen ci naaj bu tàng bi, until they died, ba ñu dee foofu. Loolu la hadis bi wax, dégg nga.
D'accord, léegi Birima, 1611 mi ngi nii, ana xadis léegi Birima mille mille.
Non, Xaadim, Xaadim dafa daggoon.
Waaw, 1611 mi ngi nii.
Non, da ngaa lëntal, loolu laa bëgg mu leer. Aliou, demal.
Xaadim, taxawal tuuti, Xaadim, taxawal.
Non, dama koy bàyyi Omar, dama koy Omar, dama koy bàyyi, dama koy laaj, dane 1611 la wax, comme daa joxe ab référence. Léegi li 1600, ana xadis 1611 a ngi nii ci Muslim, ana xadis bi?
1671, déggoo sax li ma lay wax, waaye bàyyil kii mu dem.
Mi ngi noonu, xaaral kii ñëw, Xaadim.
1600 ñaata?
Waaw, xaaral
ba ci kanam, Aliou.
Na ñëw, na ñëw, sànq daa waxoon
1671. Aliou, demal, 1671 la wax, Aliou, demal.
Man xam naa ne xadis bi am na, waaye dama koy wan ne ko moom jëlewu ci ay référence.
Omar, Omar, Omar,
Bismillah.
Taawul, après da ngay ñëw. May ma tuuti, Fall, may ko mu ñëw. Fall, may ko, may ko. Aliou, eggalil.
Aliou, dama bëggoon nga fa nga kii ko rek. Aliou, ñëwal.
Mooy li ma waxoon rek, mooy diine l'islam mooy masdar bi mu lay jox, mooy lépp loo xam ne jógewut ci diine wala nekkut gisinu diine rek, du nekk benn mbir boo xam ne dafay nekk presque lu baax ak noonu nuñ koy gisee. Léegi lu koy firndeel, boo demee ci nuñ koy waxate, boo demee ci kii ni, boo demee ci li nga xam ne moo lay wane ne exactement noonu la ñuy gisee, mooy hadis bi nga xam ne Birima indi na ko fi léegi. Seetal ñi nga xam ne dañoo ñëw, ñu tëral leen ay nit, jël seen benn loxo bi dagg ko, jël seen beneen tànk bi nga xam ne beneen bi dagg ko, ñëw ci seen bët yi luqarti ko, sànni leen ci naaj bu tàng, bàyyi leen noonu ñuy souffrir, ñuy souffrir ba ñu dee. Ak lu ñu mun a def, jàppal ak lu ñu mun a def instant bi, xam nga loolu diine la. Instant bi ñi nga xam ne àdduna bu ñuy nekk nii, moom mu nga wax ne da ngeen koy appliquer, na ngeen dem futteeku, def taatu leen, dox ci marché yi. Moom instant yi nga xam ne wax nañ ko léegi, ku la amal benn mbir boo xam ne def nga ko ci moom, yow si sa bopp def ko. Lu tax doo ko def? Léegi après ngay ñëwaat nga ne ceddoy Lu tax du ngeen summeeku? Na ngeen daw dem summeeku instant bi. Kon loolu moo lay won ne ma ne la aduna day dox, du lépp loo xam ne danga ko doon gis instant yi nga ñëw mun koo appliquer temps bi, ndaxte sa diine bi bari na lu mu wax, yow ci sa bopp munoo ko appliquer, amul fenn foo xam ne dañ koy appliquer, ndaxte dafa jamono da ko romb. Ñi nga xam ne ñooy jéem a dund diine ji comme Muhammad nu mu ko doon gisee, doo ko fekk lu dul ci dawaayis à 100%. Mooy boo sàccee ñu dagg sa loxo, boo zina ñu gas pax ba mu xóot, ñu lay sànni ay xeer ba nga dee. Mais léegi lan la? Da ngeen di jéem a réformer, di jéem a lii nii tuuti, di jéem a lii nii. Léegi ci sa boppam yow nag daa mel ni loolu xamoo ko, dangaa wax ne tamit dellu ci ceddo yi, nga ne exactement nañ leen téye, nañu dem ay taatu nen ay lii ni. Loolu amul dara lu ko wuuteeg leneen. Moo taxin gis-gisin diine bu dee loolu rek nga yor, dangay xam ne toujours aduna bi dalay raw ci côté yu bëri, ci côté yu bëri. Mooy nag ay li ñuy wax ne ay weñ bu daanee si meew, xuus leen ko ba ci biir, ndaxte benn biini bi dafa am micro yi fa nekk, beneen bi dafa am micro yuy faj ay mbir yoo xam ne dangay xam ne ñii ñu ngi dund ak ñun, mais uxuluhum, seen xel mu ngi depuis 14 siècle yi passé. Kon benn mbir dafa am fu may jeexalee, mooy lépp lu bon, lépp lu bon li nga xam ne nit da koy def, boo demee ci diine l'islam da ko fay fekk, mais dañ koy layal. Mais nag bu ñu dindee layal boobu ak cadre l'islam nag, bu boobaa ñoom la ñu mun a gis lépp loo def nag, ñu ne la gannaaw lii nii rek, ñu dugg ci lii nii, ñu ne la exactement li ngay def baaxut, dafa nekk ni wala sa maam yi dañu doon lii nii. Te benn affaire il faut nga xam ko, ñun suñu maam yi yoruñu woon benn texte boo xam ne dañuy wax ne exactement ci texte bi ngeen di yem, amut lenn lu koy dindi, lépp lu ngeen ci jëlee lu baax ak lu lii ni fa ngeen koy jëlee. Ñun dañuy dox ànd ak jamono. Yéen nekk jaamit ngeen yor lu xaw a mécanique moo xam ne du changé, dafa mécanique. Bu léegi nag loo xam ne dootul changé rek, machine lay doon, machine. Mais li nga xam ne lu mel ni afkaar doomu aadama bu mu amee ba fu ñu toll ni day changé di ànd ak jamono. Yéen nag fan ngeen di taxaw? Kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin finnaar. Aduna bi yépp ñoo ngi dem, yéen a ngi des ci gannaaw. Ba pare ngeen di ñëw fu mel ni Sénégal, ngeen ne yéen a jàngal nit ñi lu baax lu fa nekk, ndongo daara yi wala ñi jàng lislaam ñoo ko fa indi, mooy sol yére ak loolu noonu. Loolu moom wax sa xalaat la rek, c'est faux, mënul nekk lu am. Walaay jeexale.
D'accord, léegi man, léegi góor gi, man góor gi laa doon débat, yéen ñaar awma ak yéen débat, waaye comme wax nga ba pare, léegi damay laaj, dama bëgg a wane ni Birima mi li mu wax xamu ko, te boo te Ali mi moo ko gën a réere. Léegi Ali, damay laaj, waa ji daa indi benn xadis léegi ne mi ngi ci 271, bi mu ko njëkkee wax 260, 200 kii la waxoon 11, dama xam naa boobu man maa yàkkamti, maa ko desee dégg bu baax. Daa wax ne daa nekk ci 271. Léegi moom daa wax ne gaaya dañoo rey, maanaam gaaya dañoo rey giléem.
1671 laa wax, 1671.
Waaw, d'accord, waaw, gis naa ko, gis naa. D'accord Birima, gis naa ko 1671. Léegi Aliou moom sànq avant ngay ñëw, moom daa wax ne li nga yow nag Aliou, li nga wax man ñaq maanaam tontu ma ci, man du ma débat ak ñetti nit, góor gi lay niqaashal. Léegi damaa bëgg a wane ni moom mi xamut. Léegi Aliou, yow firil in shi'tum léegi, maanaam an unasan min Urayna qadimu ala rasulillahi almadina fajtalawha. Fajtalawha lu muy tekki?
Non, sànq firi naa ko, yow koy firil rek.
Déedéet, xaaral Birima, taxawal rek. Fajtalawha, jëmi fajtalawha, maanaam yow sànq da ngaa jaxase, maanaam da ngaa wax lu xadis boobu, da ngaa wax ni ñoom gileemu yonent bi alayhi salaam lañ way lañ rey, loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen rey. Loolu nga wax, yaa wax loolu sànq. Gileem lañu wax.
Nga firi ko, liir ko.
Déglu rek, da nga ne ñoom dañoo rey gileem. Léegi déglul, léegi déglul. In shi'tum an taxruju ila ibli sadaqa. Li may wax ni maanaam l'islam moom du ngeen ko maanaam du ngeen ko mës a xam, ndax ci ay tradition ngeen ko jànge. Ñi ngeen naan dégg nañ arab, kii sax dégguñu arab bu baax. Maanaam yenn baat yi ba leen ko laaj sax xamuñ ci dara moom. Tradition anglais bi nga jàng dalaa nax, dama la ko dalaa nax. Lim la wax ak li ko du benn. In shi'tum an taxruju ila ibli fa tashrabu min albaniha wa abwaliha, fa faalu fa saxu, thumma maalu ala ruaati fa qataluuhum.
Summa maalu, topp ñu daal di jeng. Xaama firil ko ci wolof yi nga dégg. Summa maalu, topp ñu daal di jeng. Ala ruaati, ca sàmmkat ya, pas gileem ya de. Ruaat firi wut ay gileem.
Demal.
Fa qataluuhum, fa qatalu, déglu rek, fa qataluuhum, fa qataluuhum, ñu daal di lan? Ñu daal di rey ñooña. Maa pas gileem yi de, hum ci arab, damiru hum ci arab, loolu xëy na Aliou même bu déggul arab xam na li muy teg. Hum ci
Taxawal, ma jox la benn aaya foofu ci Alxuraan bu lay wax ni la ria dana signifier sàmmkat. Xola: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Riaa
Nga ne xaalataa lu tegee?
لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Léegi raaw lu muy firi foofu?
Mooy kii, mooy cheptel bi li ñu koy wax cheptel, mooy yi nga xam.
Ci wolof laa wax, firi ko ci wolof, ñëpp di ñëpp wolof lañ dégg, firi ko ci wolof.
Wolof mooy jur gi, jur gi foofu.
Hee. Léegi nag d'accord, xam nga firiwul loolu, waaye fii ruaat moo fi nekk, fii ruaat moo fi nekk, fii ruaat nekk, fii ruaat moo fi nekk.
Raa ngay jaawale, raa wa.
Déedéet, fii diglul, xaara birima, yow riaa nga wax foofu. Léegi fii xam nga la ma yow ruaa nga wax foofu, fii xam nga la moo fi nekk, fii ruaati moo fi nekk, ruaati.
Léegi yow fan nga ko foo ko traduire?
Aliou, bul dagg ngir Yàlla. Aliou, bàyyi, bul dagg, Aliou, ngir Yàlla, ngir Yàlla, après yow nga ñëw.
Léegi continuer.
Bàyyi ko, bàyyi ko ngir Yàlla.
Continuer xadis bi rek, xadis bi rek moo lay wekk xadis bi boppam.
Aliou, Aliou, ruaat lu muy tekki? Aliou, Aliou, ruaat lu muy tekki, ruaat?
Waaw, taxawal, taxawal léegi.
Birima, bul dagg rek ngir Yàlla.
Loolu dafa nekk loo xam ne.
Aliou, ruaat lu muy tekki, Aliou?
Xam ne mooy sàmmkat yi.
Sàmmkat yi, kon ay nit lay tekki, pas ay gileem.
Ruaat, waaw.
Kon ruaat jam'u ci raa.
Demal wax la fa qataluhum.
Kon loolu leer na, kon loolu foofu laa bëggoon leer rek. Kon yow li ngay wax xamoo ko, maam ruaat yi, Aliou.
Léegi foofu waxtaan bi foofu mooy wax ju métti bi.
Aliou, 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 na continuer xadis bi ba mu jeex. Waaw.
Dama koy Dama koy
fa qataluhum. Wartaddu.
Fa qataluhu newu fi, fa qataluhu newu fi, fa qataluhum moo fi nekk.
Waaw.
Pas fa qataluhu, fa qataluhum moo nekk. Fa qataluhum, pas fa qataluhu.
Wartaddu.
Da ngaa jum. Wartaddu, ñu daal di tubbi. Ñu daal di tubbi.
Luñ def, dañoo génn ci islam.
Wëris islam.
Yaa ni fi woon génn ñu islam sànq, n'est-ce pas?
Déedéet, dama ne la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rayee ci lafdu Buxaari bi nga indi sànq, lafdu Buxaari nga fi indi. Lafdu Buxaari bi nga indi nag wartaddu da caa newul.
Non, waxal de.
Xam nga problème, danaa koon.
Non, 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 continuel. Wasaaqu zawda rasul, lu muy tekki? Rasulillahi.
Da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu.
Wasaaqu zawda rasulillahi, lu muy tekki?
Wasaaqu, ñu daal di màng zawda rasulillahi, mbuusum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbuus.
Zawdu mbuus lay tekki.
Déedéet.
Mbuus lay tekki. Mën naa firi leneen nag, waaye ak zawdu ci luxal arabiyya mbuus lay tekki, comme ni ñëwee ci daaliya.
Déedéet, fii mooy jur gi lañ yóbbu, jur gi.
Maanaam ci arab, zawdu ci cosaan mbuus la koy tekki. Boo demee ci addaaliya.
Mais jëf.
Xaar, Ali, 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 bala ñoo ak ci loolu, bala ñoo ak ci loolu.
Sëñ bi, waxal.
Dama bëggoon a wax ne ni birima.
Bul dem fenn, jur gi lañ la wax fii, wasaaqu.
Taxawal rek, taxawal rek, taxawal.
Ñu yóbbu jurug yonent bi.
Taxawal, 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 taxawal rek, taxawal. Yow fi mu ne nii da ngaa def ñaari mbir.
Déedéet.
Da ngaa ñëw daal di lox
da bul wax taxaw, taxaw, taxaw mu fenn.
Dama koy firi, dama koy firi, kooku am problème. Maanaam dama laa bëgg a xamal ne sa traduire ba ngay sukkandiku, mun na ci sukkandiku di wax ci lislaam. Xoole leneen ba nga wuti traduire ci wolof boo xam ne xam na dara.
wa Tarakahum fi rimal aydan, moo mu bàyyi leen ci suuf su tàng, ñuy méttital, ñuy méttital ba ñu dee.
Wa tarakahum fi rimaali fu mu nekk?
Dafa bëgg yomb de. Wasaaqu zawda rasul, lu muy tekki? Bul dem.
Ali, wa tarakahum fi rimaali fu mu nekk?
Ah, déedéet.
Ali, wa tarakahum fi rimaali ban lafz la nekk?
Mun na bañ a nekk ci hadis bi, mais ci siyaar yi boo fa demee da nga fay fekk lu mel noonu.
Laisse tomber.
Ma yow kon waa léegi wa tarakahum fi rimaali fan la nekk? Fan la nekk ci siyaar yi, fan?
Léegi bàyyil tarakahum fi rimal, boo ko fekkul ci hadis bi, bàyyil tarakahum fi rimal léegi.
Maanaam c'est-à-dire yéen, c'est-à-dire déggoo leen arab, xamoo leen l'islam, bëgg Loolu laa bëgg.
Yow gënoo maa dégg arab de. Gënoo maa dégg arab, bu la neexee wax ci arab, loolu du problème.
Yow xam Faj talaw xaa lu muy tekki? Faj talaw xaa bi nekk ci xadis, waa ji firi ko sànq, lan lay tekki yow pour yow Aliou?
Lan?
Faj talaw xaa gi waa ji wax léegi, lan lay tekki?
Faj talaw xaa.
Waaw, waa jee ko wax léegi, faj talaw xaa lu muy tekki?
Xaw ma lu muy tekki instant bi, mais mun naa ko xool léegi léegi ma xam ko, mais baat bi ci boppam xaw ma lu muy tekki. Faj talaw xaa, boo buggee ma xool ko léegi.
Maanaam lii may firndeel ni déggu leen arab. Léegi nañ jàll nag, ay léegi nañ jàll. Léegi man li ma bëggoon a wax mooy comme góor gi ñëwagut, léegi wax ngeen par da ngeen may jox ma wax ci xadis bi. Li ma bëggoon wax ci xadis bi, dafa foofu dafa bëggoon leeral ci ne amoo leen capacité ngir wax ci l'islam, ndax l'islam luxal arabiya mooy tax nga mën koo xam. Beneen làkk mën nga ci sukkandiku xam, waaye doo ci xam lu bari, ndax traduction mooy traduction lépp.
Mais gënoo ma xam arab yow. Gënoo ma
Yow traduction da laa nax.
Aliou, boo discuté wul ak moom.
Waa, xaaral.
Saxawal da ngay firi li ma la wax ba pare.
Xaaral. Xaaral. Waa, léegi may ma, may ma, may ma, may ma, may ma.
Dellu ci li ma la waxoon. Déedéet, déedéet.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu.
Da nga ko firi bala ngaa dem de, bala ngaa xay déggoo arab ak yooyu. Taxawal fii. Wa saaqu Zawda rasulillahi, lu muy teg?
Ban lafz, ban lafz? Wasaaqu, ñu daal di màng. Zawda rasulillah, mbuusug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Muus.
Mbuus lay tekki, zawd mbuus lay tekki.
Fii mooy jur yonent bi. Demal nga xool zawd lu muy tekki.
Déet, da nga waa, da nga may déglu, da nga may déglu. Zawdu bu feree jur, loola majaas la, waaye xaqiqatu zawdu mbuus lay tekki. Boo demee ci addaaliya da nga ko fekk.
Ah, mais fii boo demee ci tafsir yi, dañ ne la zawd bi mooy jur gi, luñ ko tekki, luñ ko Tafsiru tafsir.
Ban tafsir?
Boo demee ci Ibn Kasir.
Ban tafsir? Ban tafsir?
Ibn Kasir, demal ci moom.
Ah, Ibn Kathir lu mu wax? Aja, bismillah.
Ibn Kasir, aaya boobu la ko firee ci aaya 5:33 bi. Boo demee ba ci biir, boo demee ci tafsir, loolu la ci wax.
Luy 5, luy 5:33?
5.
Maanaam
Xamoo luy surat 5 5, xamoo?
Surat 5.
Waaw.
Maanaam
juróomeelu.
Innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu
wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan.
Wa yas'una fil ardi fasadan. Baax na, après dinaa ko xool.
Wàcc.
D'accord, après dinaa ko xool. Maanaam dama lay xool ci luxatan zawdu lii teg. Léegi Ibn Kathir bu ko firee doon, bu ñu ko firee majaas lay doon, waaye ba tey ji yow génn goo ci. Maanaam li ma doon wax mooy yow da yow ba ngay njëkk a wax da ngaa waxoon ni
ko xoolaat. Kon xam nga affaire bi du nekk loo xam ne exact ñu indi la benn baat boo xam ne ci luxal arabiya.
Déedéet, déedéet.
Xamoo firiwul ne xamoo arab, déggoo arab.
Maanaam loolu Déedéet, zawdu day
Te léegi boo ko xoolee instant bi fu ma nekk nii.
Majaasi, waaw, da nga may déglu. Majaasiya bi lay xool. Bu dee baatu xaqiqi bi zawd ni naa la nang mbuus lay tekki, mais boo ko jëfandikoo feneen majaas lay tekki. Loolu laa la wax. Yow nag da nga xamul li muy tekki aslan moom. Yow baat bi moo nekk xarib ci yow, déggoo arab. Maanaam da nga leen tane rek, waaye déggoo arab. Léegi may ma àggale li ma doon àggale mooy maanaam yow yaa leen tane, da nga leen tane, waaye taxul nga dégg arab.
Maa ngi dem nii ci yoon beeg yooyu noonu, mais bu ma concentré woon di nga gën a xam ne li ngay wax yëpp da ngay lii nii rek, ndaxte
Waaw, d'accord, amul benn problème, amul benn problème.
Xam ne dafa dëng ba pare.
Ah waaw, d'accord, amul benn problème, amul benn. Bu la neexee sax nga sànni xeer. Dama leen doon xamal ne leen problème bi mooy du loolu. Problème bi mooy waa ji daa njëkk wax tuumaal daane yonent bi alayhi salaam dañoo sàcc ay gileemam, loolu moo tax mu rey leen.
Waaw, xaaral ma
Te moom ba mu njëkkee indi, te moom ba mu njëkk.
Huwa jamu ra'in, ok, wa yaani al ibil allati tura. Loolu boo demee ci mu'jam mooy dégg nga, mooy al ibil allati tura.
loolu Léegi xaama taal caméra bi, xaama taal sama caméra.
Léegi demal ci kii nga tapé internet, da nga ko ma maana ar-ri'a.
Déedéet, maanaam ar-ri'a léegi fii la moo fi nekk.
Déedéet, ar-ri'a.
Yóbbu ma grand écran, Omar, yóbbu ma grand écran, Omar, yóbbu ma grand écran. Léegi fii ar xam nga yow ar-ri'a nga wax. Léegi nag fii
bu la neexee.
Waa, xaara, xaara, man kay taal naa la caméra, xadis baa ngi, taal naa la caméra. Léegi fii ar-ri'a ñëw fi, ar-ru'aati moo fi nekk.
Xadis ban?
Léegi lii ar-ru'aati la wala ar-ri'a?
Donc ar-ru'aati, ar-ri'a, ma farq? Tafsir
Différence bu rëy rëy la. Ar-ru'aatu jam.
Déglu ma, firi yi ko firi yëpp ci français, ci anglais yëpp, mooy cheptel bi, mooy ñi nga xam ne si mooy jur gi. Mooy bu dee anglais ñu ni shepherd, bu dee français ñu ni cheptel, bu dee wolof ñu ni jur gi.
Léegi anglais dafa juum, léegi dafa juum, anglais boobu daa juum. Léegi ar-ru'aati firiwut jur gi, ñay sàmm Ay nit lay tekki.
Français bi daa juum, anglais bi daa juum. Ah.
Maanaam bu fekk ñun ñaar ñëpp dañoo.
Ah, ñëpp a juum.
Déedéet, mu'jam bi mën naa bañ a juum, mu'jam bi mën naa bañ a juum. Mais Arru'a, indil ma fu mu'jam firee ni, indil ma fu ar mu'jam bi, indil ma fu mu waxee ni ar-ru'aatu mooy ak jur.
Mu'jam bi daa juum. Non, waxuñu ru'a Xoolal, xaaral ma wan la, xaaral ma wan la xadis bi man bi ma ci yor, xaaral ma taalal la sama caméra nga gis. Il faut mu leer yii kay.
C'est-à-dire gis nga léegi ñii, léegi mbokk yi, message bi ma bëgg jàll foofu mooy gis ngeen ñii li ñuy traduire xamuñu ko. Maanaam ñoom traduction anglais, français la ñuy traduire.
Yéen a ngi gis gars.
Waa, indil, waaw, tafal, tafal rek.
Déedéet.
Tafal, tafal rek, yow la ñu gis.
Leer, da ngay xaar mu leer. Xaadim.
Aliou, gis ngeen lii, baat bi lan la? Aliou, liiral ma baat bi lan la?
Kenn gisul, kenn gisul, kenn gisul.
Xaar ma enregistré.
Kenn gisul, gisaguñ la, gisaguñ la, taf ko, gisaguñ la.
Waaw, def ma grand, def ma grand.
Yóbbu ko grand écran.
Xaadim, ndànk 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 wala ma.
Omar, da nga ñuy jox nag kii bi quoi, en fait j'ai pas jox.
Yóbbu ko grand.
Mun ma def loolu yooyu yëpp defoo ko.
Yóbbu ko grand écran, yóbbul Birama grand écran.
Ah, yaa ngi gis ah.
Léegi wan ñu baat bi. Tegal sa loxo, tegal sa loxo.
Baat baa ngi nii ngeen di gis. Ala ri'a.
Ma ngoog.
Gis ngeen ko, waxul ru'aat de, ri'a. Boo demee ri'a nag, xaaral ma woon leen ko, taxaw leen, taxaw leen.
Ala
Gis nga ko, gis nga baat bi.
Waaw, gis nañ baat bi, waaw.
Ala ri'a fa qataluhum.
Gis nañ baat bi, waaw.
Waaw, léegi xaaral ma woon leen baat bi nag. Boo Boo demee ci traduction bi lañ lay wax.
Fa qataluhum, waaw.
Ar-ri'a huwa jamu ra'in.
Traduction bu.
Ok, wa yaani mooy gileem yi nga xam dañ leen di sàmm, loolu lay tekki nee na.
Génne ko, génne ko, génne ko mu gën a yaatu, génne ko mu gën a, génne ko mu gën a yaatu.
Gisoo ni ar-ri'a huwa jamu
Maanaam kii ko maanaam da nga sës écran ba mu ëpp, da nga sës écran ba mu ëpp.
Allati, gisoo ni Allati tur'a.
Ah.
Gis waay.
Ñu ngi gis, maa ngi gis, waaw, maa ngi gis, maa ngi gis.
Ok.
Ah.
Ala an takuna malikan. Ok.
Waaw.
Donc fii aaya bi nee na ri'a mi ngi mooy pluriel de ra'i, te li muy signifié maanaa bi mooy al ibil, mooy gileem yi, allati tura mooy gileem yi nga xam ne dañ leen di sàmm.
D'accord,
Loolu la fii rek, affaire bi jeex na tàkk.
Waaw, nangul waay.
D'accord, léegi micro, léegi yow yàlla, léegi yow suñu borom, léegi yow maam, léegi xaara Aliou ka, xaara Aliou, xaara Aliou ka, Aliou ka, xaara, xaara.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.